Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, dañuy nuyu suñu maam Serigne Abdourahim Seck, di wax ni di ñaan Yàlla suñu borom ci kàttanam mayam mu gën ko fee yàggal ba li nga xamante ni moom la sumb, Yàlla defal ko mu am ci lu kawe njortam. Yal na ko Yàlla def barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañ fee teewoon tey jii ànd ak suñu jigéen, suñu rak, suñu xarit, ku ne xam ko ci ginnaaw le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Mu nekk koo xamante ni le président de la République daf ko jël dénk ko li ñuy wax santé, mu nekk di ci liggéey liggéey bu am solo. Nekk koo xamante ni nag suñu rakk ji ñu àndal di Ami Collé dafay liggéey ak moom, mu jox ko nopp nag, di déglu aussi ay conseils am. Xam naa dina gën a feeñ ci biir waxtaan bi. Ñoon ci sunu maam di ko ñaan ndigal. Xam naa ni sax damay introduire rek, bàyyi Ami Collé mu ñëw ci li nga xamante ni mooy solo yi, mooy solo daje bi dëgg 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 dëgg. Dañuy bàyyi Ami Collé moom mu nuyoo, saafante mbooloo mi, wax ak maamam, ñaan ko ndigal ci li nga xamante ni moom lañ dëgmal, incha Allah, di ko waajal.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di ubbi kaddu yi di ko teg ci ki fi Yàlla teg, muy sunu papa di bàyyi Abdourahim Seck, toog ci seesu moom Amadou Ndack Seck bi. Ni ko sama doom ji waxee, Yàlla na ko Yàlla na Yàlla nangoo ñaan gi noonu, Yàlla na fi yàgg te wér, macha Allah. Projet yi moom ci dëkk bi yëpp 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 nag, Yàlla na Yàlla sutural ko ni mu ko bëgg ci xelam. Di kontaan rek ci sama doom ji, muy soxna Ami Collé Ndiaye mi. Tànk yi muy dox nag, man damaa wax ni tànk yoo xam ni daf koo donn ci waajuram muy El Hadj Madické Ndiaye. Mooy lépp luy jëme Thiénaba kanam, Madické da cee daw ba jeex takk, am ci ay résultats yu kawe yu kawe. Kon nag tey bu doomam jugee taxaw ñëw ci kanamu maamam sëñ Baye Abdourahim Seck di ko di laaj ndigal, ndax mu mën a yëngu ci développement Thiénaba, yaakaar naa ni kon léegi moom donoom rek ci la taxaw. Ami Collé nag xale la, jigéen la, waaye ku am jom la, ku am ambition la, ku am vision la. Maa ngi ko ñaan Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla daal dogal nag bi seen bàyyi di jógee daf ma leen a dénkoon ndénkaan li nag. Xale yi, wax dëgg Yàlla, manqué luñ ci dara dara dara. Man maa leen ñoo ma gën a bëgg doom yi ma jur, macha Allah. Déglu nañ ma, duñ dugg dara dara loo xam ne waxtaan nañ ci ak man, laaj sama ndigal. Xalifa bëgg dem la ma amaay audio boo xam ne boo diggee seen day daw. Kon nag Ami, maa ngi lay ubbil sa kanamu maam, li ngay dox Yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla na indil Thiénaba njaay lu rëy ni nga bind te seet yi mooy Thiénaba émergent. Ami Collé Ndiaye mi ngi ci ginnaaw Diop, Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moom yaa def muy ministre de la santé. Mu am gis-gis, nga wan ko fulla ak jom, ndax nag loolu rek ngeen doon seen baay nag, nit ñi fulla ak jom ngi doon seen baay ak bëgg daxal Thiénaba. Yàlla na Yàlla may lu kawe sa njort Njaay, Yàlla na ko ubbee bismillaahi rahmaani rahiim, jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamin. Baay Abdou, maa ngi sàkku nga ñaanal sa sët bii, te boo ko ñaanalee dina nangu. Maa ngi koy dénk itam nag monsieur le ministre, na xam ni kii de mooy Thiénaba, ah waaw, mooy Tiwaawan. Waaw, ndax boo ay nijaayam Tiwaawan lañ dëkk, ah maam sëñ Mansour Sy maamam direct la, maam Amady ak maamam direct la. Kon doomu Tiwaawan, doomu Thiénaba gi na ko jàppale, macha Allah. Lu mu def rek defal na ko sëñ Thiénaba ak dëkk bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi, di jiital nuyoo bi sama maam, sama sëriñ, maam Abdourahim Seck, di nuyu sama maam sëriñ Jibrilu Seck mu fi toog, Di nuyu mbooloo bi ma àndal yépp, Serigne Ibrahima Seck, di nuyu sama papa Baye Pap, waaw, di nuyu ñëpp ñu ma àndal ci depuis ci liggéey bi. Maam, tey nag dama fi ñëw pour ndigal, ñaan la ndigal, pour ñaan aussi nga ñaanal ma ci benn activité bu ma war a organiser samedi bii di ñëw ci ndigalu ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr. Ma nekk di liggéey ak moom, te sama diggante ak moom, sëñ bi maam, dara ump la si, xam nga lépp. Waaw, muy koo xam ne daf ma wóolu, am ci man confiance, pare di ma jàppale. Te yow maam, yow xam nga si dara si loolu lépp. Waaw, léegi nag ma bëggoon nga ñaanal ma ci activité bii ma jëm, Yàlla defal ma si ndam, parce que Diouf Sarr daf ma wax que maa ngi sa ginnaaw, xam naa ni Thiénaba moom rek moo war a ñor, te nee naa lépp luy dëkk bi am muy lu baax, dama ni man dem Thiénaba da ci war a am. Te ci loolu tànk yooyu noonu ci laa nekk, te Abdoulaye Diouf Sarr pare na pour jàppale ma ci loolu. Jox na ma ay matériel pour poste de santé bi, jox ma moto, te loolu nee na ma commencement bi la rek, parce que Thiénaba mérité na lu ëpp poste de santé, muy centre de santé, hôpital bu baax, te ja pare na pour taxaw jàppale ma si. Joxaale na ma tamit ay produits yoo xam ne dama koy distribuer population bi, muy ma ciblé école yi ak centre de santé, maternité yi ak yenn comité salubrité yi nettoyé dëkk bi. Waaw maam, man ma la ñëw nag sa doom tey di la ñaan, te xam ni man taxaw naa temb pare pour Thiénaba rek moo ma ñor. Waaw, léegi loolu ma taxoon a jug. Waaw, léegi maa ngi sant nag di gërëm, sant presse bi, parce que xam naa ne Thiénaba rek moo leen tax a jóg pour développement Thiénaba. Gis naa seen taxawaay ak ñi ma comité bi ma àndal ñi ñëpp, ku ci nekk yaa ngi ma jox sa xalaat ci bés bi naka lañ koy defee ba mu réussir. Di woo ñëpp nag, di woo ñëpp, di sant di gërëm, incha Allah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bi ànd ak ziyaara, di nuyu mbooleem ñi fi daje ñëpp. Nuyoo bi ñoo ngi koy teg ci loxol sëriñ bi, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla dolli ko wér ak mbooleem njaboot gi yépp. Nuyoo bi ñoo ngi koy teg ci loxol sëñ ji bi di jëwrinam, ñoo ngi koy nuyu moom it, di ko ziyaara, di ko jox wàcc waayam te di ko ñaanal Yàlla. Baye Youssou Ndiaye, yow it ñoo ngi lay nuyu, ndax Ami Collé mi yow yaa di buntam. Ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal. Ami Collé, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñépp ñëw fii. Ñoo ngi lay nuyu ca nuyu ba gën a sedd, di nuyu presse bi yéen ñëpp, di leen nuyu bu baax. Ami Collé, li nga def moom nga war a def, ndax bu Yàlla defee ngay doomu Thiénaba ci côté yépp, Yàlla def ngay nekk ci ministre de la Santé, di ko jàppale ci liggéey bi ba mu am confiance ci yow, te yow dara ñoru la lu dul Thiénaba. Kon nga ñëw ni première activité bi may def, dinaa ñëw ba ci sama maam mu ñaanal ma. Kon loolu dañ koy rafetlu, ndax tamit nit ku ne daal il faut mu am kilifa, te yow lii wane nga ni sa maam mooy sa kilifa, ndax man xam naa ci lu bari, ndax kilifteef gi tey waralu ko, kilifteef gi démb la woon ba tey jii muy rafet. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla gën la cee jàppale ba mu gën di rafet. Ndax lii nga def nag day bëgg-bëggu Baye Abdou. Baye Abdou dafa waxoon ni man li ma ñor mooy ku xool Thiénaba da ngay téen, te lépp nag moom du ko man, wante ci waxin wi ni mu ko doon waxee mooy njaboot gi kenn ku nekk day jàpp fa nga mane di indi. Kon fu waay jàppee ci ni nga mane indil ko, kon mel na ni moom moo def loola. Kon moom mi ngi la ciy sant ci loolu. Mun la loo jàppoon benn nga gën a góorgóorlu dolliwaat ko, ndax Thiénaba li mu soxla. Kon kenn ku nekk mbir mi xaj nga ci, kenn ku ne fa nga nekk jàppale nga indi, sa moroom jàpp fa ne bu dajee mu doon ak Thiénaba. Kon mi ngi la ciy encouragé ci loolu ngay wax, nekk ci démb tey doog di ñëw, mi ngi la ciy encouragé, di la ci ñaanal.
Di ci ñaaxaat sa yeneen moroom ñi toog, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen ciy ñaax lépp lu waay mën a indi muy loo nga xam ne lu baax la, luy jëriñ Thiénaba la, jox na la ca ndigal ca loola. Boo ñëwee nga waxtaan ceeg ñi ngi ci war a waxtaanal, xëcc indi. Tax yow it ba nga commencé ba léegi amul dara luñ ci umpante, foo ca toll wax nga ma ko, may ma la ma ko ca war a wax ma wax ko ci ba tey jii. Kon mi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal yal na Yàlla gën laa jàppale. Sa diggante Ablaye Diouf Sarr xam na ci lu bari, ndax Ablaye Diouf Sarr ñëw na fii, mu dugg ak moom ba ci néeg bi, woo la ba nga ñëw, mu jàpp ci sa loxo, teg ci loxoom ni ko kii dama bëgg nga jàppal ma ko, dimbalil ma ko, toppatool ma ko. Loolu man ak yow ak moom ñoo newoon ci biir ak sëñ Seex. Kon loola moom sa diggante ak moom xam na ko, moo ngi la ciy ñaanal nag confiance bi mu am ci yow ak yaakaar ji, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar jooju. Yàlla na Yàlla dimbali la bañ naan madame la ministre. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Góorgóorlu, fexe tege ci lu baax. Politique nag dafa doon loo nga xam ni ni koy nit ñi doxale ak ni mu war a doon dafa bokkul. Politique njariñ la, xëcc ci njariñ ji indi ci sab gox, waaye du xeex, du xuloo, du waxante lu ñaaw. Sëriñ bi bëggul wax ju ñaaw, sëriñ bi du jëf lu ñaaw, sëriñ bi du encouragé ku koy def. Képp ku nekk fii ci Thiénaba, na nga fexe ba war may Thiénaba tënk la. Bu la war may Thiénaba tënkee, nga xëcc indil Thiénaba, kooku ku ko def rek sëriñ bi d'accord na ci yow, jublu na la, bëgg na la, ndax moom jàmm la bëgg te jàmm lay woote, jàmm ci la nekk. Ñun nit yi Thiénaba dañoo war a gën a xamaat sunu bopp. Gën a xamaat sunu bopp gi mooy Thiénaba daa kenn ku nekk ci ñun da laa dogal ab mbubb. Soo génnee rafet nag ci sa jikkoy bopp la, ndax nit koo nga xam ne foo génn dangaa war di doon làmp bay leerale. Kon yow loo wax war naa doon lu rafet, war naa doon lu baax, ba nga xam ne soo waxee safaan ba sax ñu ne ah yow de dëkkoo Thiénaba. Loolu ci nit lay doon waaye du ci Thiénaba. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu. Yow daal li ma lay ñaax mooy loo rafetaloon dolli, tege ci yoon, bul wax ju ñaaw, bul def lu ñaaw. Yàlla mooy jàppale te Yàlla na la jàppale. Loolu daal laa am ci lu ma lay wax, di la ci encouragé, di la ci ñaanal ci kàddu sëriñ bi. Loolu lépp muy sa maam di sa xarit, mi ngi la ci encouragé nga gën a góorgóor, loo góorgóor rek doyul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi nee na dégg na leen, gis na leen.
Maa ngi nuyu itam kilifa bi nga xamante ni moo jiite réew mi.
Nee na mi ngi nuyu itam kilifa gi jiite réew mi.
Maa ngi nuyu itam kilifa gi mu tànn fab wér gi yaramu réew mi teg ko ci loxoom.
Nee na tamit mi ngi nuyu kilifa gi mu tànn fa wér gi yaramu réew mi teg ko ci loxoom.
Kilifa googa itam xëcc la ba taf la ci wetam.
Nee na kilifa googa xëcc la ba taf la ci wetam.
Maa ngi lay sant, boo ko gisee nga ne ko sama maam nee na.
Nee na mi ngi lay sant, boo ko gisee nga ne ko maamam nee na.
Mi ngi ci sa kanam, mi ngi ci sa ginnaaw.
Nee na mi ngi ci sa kanam, mi ngi ci sa ginnaaw.
Mi ngi ànd ak yow.
Nee na mi ngi ànd ak yow.
Te di la déglu te di la jàppale.
Te di la déglu te di la jàppale.
Sa digganteeg moom nag.
Nee na sa digganteeg moom nag.
Lu mu la wormaal doyul.
Lu mu la wormaal doyul.
Lu mu la jàpp doyul.
Nee na lépp lu mu la jàpp doyul.
Ndax fii ma toog.
Ndax nee na fii mu toog.
Sëtu Amari Ndaak.
Sëtu Amari Ndaak.
Moo ma fi bàyyi.
Nee na moo ko fi bàyyi.
Waaye yow itam.
Nee na waaye yow itam.
Foo mën a nekk.
Foo mën a nekk.
Sëtu Amari Ndaak nga.
Sëtu Amari Ndaak nga.
Kon loolu rek, góor geeg jigéen gi dong laa la gañe.
Nee na góor geeg jigéen gi rek la la gañee.
Kon lépp luñ la sédd.
Kon lépp luñ la sédd.
Man mii lañ ko sédd.
Nee na yow mii, moom mii lañ ko sédd.
Te may itam.
Nee na te moom itam.
Li nga xam ne moom laa bëgg.
Nee na li nga xam ne moom la bëgg.
Wax ko di ko dox.
Wax ko ba pare di ko dox.
Dama leen ni woon geneen Thiénaba gu bees laa bëgg.
Dañ leen woon geneen Thiénaba gu bees la bëgg.
Kon képp koo xam ne kii.
Nee na kon képp koo xam ne kii.
Sama mission boobu yaa ma ca jàppale.
Nee na mission boobu mu yaa ngi ko cee jàppale.
Dinaa la yëg.
Dina la yëg.
Dinaa la gis.
Dina la gis.
Dinaa la bàyyi xel.
Dina la bàyyi xel.
Te it yow kat.
Nee na tey yow kat.
Kenn gënu la caa jàpp.
Kenn gënu la caa jàpp.
Ndax teraanga yi nga indi.
Nee na ndax teraanga yii nga indi.
Néewoo njaayeen nga koy dugal.
Néewoo njaayeen nga koy dugal.
Danga koo wàcce fee.
Danga koo wàcce fee.
Nga xam ni ñëpp am na fa soxla.
Nee na nga xam ne ñëpp am na fa soxla.
Ndax ku feebar.
Nee na képp ku feebar.
Sa xel dem fa.
Sa xel dem ca.
Sa xalaat dem fa.
Sa xalaat it dem fa.
Ñi lay taxawu dem fa.
Ñi lay taxawu dem fa.
Kon ñooñee ku leen Indil teraanga.
Kon ñooñee ku leen indil teraanga.
Man mii nga ko indil.
Nee na moom mii nga ko indil.
Waaye ku ma ko indil.
Waaye ku ko indil it.
Réew mi nga ko indil.
Réew mi nga ko indil.
Kon daal sa kilifa yooyee.
Kon sa kilifa yooyee.
Maa ngi leen di ñaanal.
Maa ngi leen di ñaanal.
Maa ngi lay ñaanal.
Nee na mi ngi lay ñaanal.
Yal na ngeen ko gën a tal.
Yal na ngeen ko gën a tal.
Yal na ngeen ko gën a man.
Yàlla na ngeen ko gën a man.
Ci daraja yonent bi.
Ci daraja yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Youssou, jërëjëf.
Baye Youssou Ndiaye, jërëjëf.
Di la gërëm, di la sant.
Nee na mi ngi lay gërëm di la sant.
Yaa ak Serigne Mbaye Sarr Ndiaye.
Yaa ak Baye Mbaye Sarr Ndiaye.
Yéen a séq njaboot gi.
Yéen a séq njaboot gi.
Waaye nag Mbaye.
Waaye nag Mbaye.
Yaa ko gën a woyof tànk.
Nee na yaa ko gën a oyof tànk.
Li Mbaye yanu.
Li Mbaye yanu.
Ak la nga yanu.
Ak la nga yanu.
Lépp yaa ko yanu.
Nee na lépp yaa ko yanu.
Kon yal na la Yàlla gën a sàmm leen.
Nee na yal na Yàlla gën laa sàmm leen.
Yàlla gën leen a taxawu.
Yàlla gën leen a taxawu.
Nun daal sunu xel dal na.
Nee na ñun daal sunu xel dal na.
Sunu xol it sedd na.
Sunu xol it sedd na.
Képp koo xam ni kii.
Képp koo xam ni kii.
Mel na ni yow.
Mel na ni yow.
Di yenul Thiénaba teraanga.
Di yenul Thiénaba teraanga.
Di ko indi.
Di ko indi.
Dinaa ko gis.
Dina ko gis.
Dinaa ko xàmmi.
Dina ko xàmme.
Dinaa ko bàyyi xel.
Dina la bàyyi xel.
Yal na Yàlla taxawu leen.
Yal na Yàlla taxawu leen.
Daraja yonent bi.
Daraja yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Allahu ya Xaadir ya Mubdi ya Xaadir ya Hayyu ya Qayyum.
Amiin yaa rabbal.
Ami, nuyu nañ la.
Fay nañ la, Cheikh.
Lan moo doonoon sa visite ci kër xalif bi?
Avant tout damay nuyoo, asalaamaaleykum mbooloo mi ma seetaan ñëpp, maa ngi nuyu su ko ci ne sa tur sa sant. Waaw, tey dama ñëwoon sama kër maam, maam Abdourahim Seck, pour demander ko ndigal, jox ko samay siyaar, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan ak wér. Waaw, tey dama ñëwoon pour wut ay ñaan, demander ndigal pour activité bi may waaj a organiser, muy samedi bii nii, le 17 avril 2021, une journée de sensibilisation sur la vaccination et la Covid-19. Amaale aussi ay matériels yoo xam ni muy sama njiit di sama leader Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale, jox na ma ko pour ma dimbalee ko man sama gox mu Thiénaba Seck, di ay matériel pour poste de santé bi, ay moto, ay matériel médical ak quelques produits yoo xam ne dama ko distribuer population bi. Waaw, muy Abdoulaye Diouf Sarr nag, muy nit koo xam ni nit ku ma jàppale la, ku may dooleel, pare nag pour tax pour jàppale ma, ma dimbali ma suqali sama dëkk, bokk ci développement Thiénaba. May woon nag jeunesse bi yëpp ñu ñëw, parce que ñun Thiénaba rek moo ñu ñor, commune de Thiénaba rek moo ñu ñor. Waaw, ku ci nekk fa nga nekk aussi war nga def le maximum pour que Yàlla dimbali la ci li nga yor, nga dimbali ci sa gox. Diouf Sarr nag loolu la ma jàppalee. Waaw, di nit koo xam ni nit ku neex a àndal la, di ko ci remercier bu baax nag. Di leen woo nag yéen ñëpp ngeen ñëw massivement jàpp ci journée bi, xam ne doomu Thiénaba moo woote, doomu surtout xale fi moo woote, seen mbokk, seen xarit Aminata Ndiaye, muy samedi bii nii incha Allah, le 19 avril, le 21 avril ci mi, à partir de 9h. Woo nañ ñëpp nag, bu kenn manqué. Woo nañ comité célébrité yi, woo nañ comité de santé yi, woo nañ ñëpp, suñu mbokk yi, suñu moroomu jeunes yi, ñi xam ne Thiénaba moo leen ñor, ASC yeeg mouvement yi, ñëpp nañ ñëw jàpp si. Thiénaba moo ñu tax a jug, développement Thiénaba moo ñu tax a jug. Waaw, woo naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Samedi incha Allah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, am mbégte ak contentement tey ñëw fii ànd ak Aminatou Ndiaye, di suñu jigéen, di suñu xarit. Ñu ñëwoon ziar ci sëñ Thiénaba, indil ko ay produits yoo xamante ni ñu ngi jóge au ministère de la Santé, Abdoulaye Diouf Sarr. Ami Collé nag tey Thiénaba gépp xam ko, mu nekk ci wetu Abdoulaye Diouf Sarr. Yàlla def mu fay liggéey liggéey bu rafet. Liggéey bu rafet boobu mu fay liggéey waral tey ministre bi jox ko ay dotation yoo xamante ni da ko war a indi Thiénaba. Mais su ko neexoon it, bu ko indee Thiénaba da koy dugal këram. Mu ni su ko indee Thiénaba da koy génn jox ko askanu Thiénaba. Ñëwoon doon sàkku ndigal ci maamam. Saisir ñu ñun tamit en tant que jeune, en tant que leader tamit, leader d'opinion ci Yàlla def ko ci commune Thiénaba, mu ànd fee équipe jeunesse bi nekk suñu ginnaaw. Ñu ñëw it pour appuyer ko, teg ko loxo.
Xanaa bañ a guddal sax, di def appel, di woo jeunesse bépp ñu ñëw jàppale ko, parce que lii mu def nii, sëñ bi wax na ko sànq ci biir, bépp jeune bu nekk ci commune Thiénaba da nga am benn sacerdoce bu nekk sa ginnaaw. Tey ñun ñoo war a mën a suqali suñ commune. Mu ci aussi tamit Yàlla def muy sama partenaire bu war a defaale rentrée politique am. Yàlla def ñun ñëpp ñu war a ànd soutenir le président de la République, raison pour laquelle ñu nit ñu teew fi gën koo appuyer, gën koo jàppale aussi, di ci woo population bépp, parce que daanaka développement moom amul coloration politique, te li muy def nii ay activités de développement la. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Comme ni mu ko waxee, événement bi à partir de samedi, à partir de 9h la. Mu Yàlla def mu am ay détergents, ay moto yu mu war a distribuer ci poste de santé yi. Kon yaakaar naa ñëpp, képp kuy doomu aadama bu yeewoo Thiénaba rek, mbir mi soxal na la. Xanaa di ci lancer wàlla appel waa Thiénaba Gare yëpp, di wax ni seen doom Ami Collé moo ànd ak vraiment ñun ñii ay Pape Sagay Diop, Matar Diop, ñun ñëpp ñu ñëw mu indi ay matériel, di ci woo population Thiénaba Gare bépp ñu génn soutenir ko, jàppale ko, ndax xam ni li mu indi askan wi yëpp la ko indil. Maa ngi jéggaluwaat ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Population Thiénaba, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen woo ci suñu journée d'intégration, suñu journée de mobilisation bi ñu organisé le 17 avril, incha Allah, bi ñu jëm samedi ci 9h. Di woo képp kuy jigéen, di woo képp kuy jeune te nekk ci Thiénaba ak li ko wër, ñu ngi lay woo ci suñu journée bi. Di leen wax ni seen doom Ami Collé Ndiaye moo ñëw indi ay matériel bu mu indi pour suñu poste de santé bi, bëgg lu ko suqali, indi tamit ay matériels yoo xam jëmee ko ci comité de salubrité yi nga xam te ne ñu ngi ci biir dëkk bi di setal dëkk bi, ak tamit yeneen hôpital yi nga xam te ne bii ñu ngi ci biir commune Thiénaba. Di leen woo yéen ñëpp, di woo góor, jigéen, di woo képp koo xamante ni bii rek yaa ngi nekk ndaw ci biir Thiénaba, ñu ngi lay woo ci suñu bis bii. Di leen wax tamit nag ni Ami Collé nag benn objectif rek la am, muy Thiénaba, lu jëy suqali Thiénaba jëmale ko ci kaw. Moo tax mu ànd si ak ministre de la jeunesse, ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, pour ñëw pour rek jàpp tamit ci développement dëkk bi, ndax képp kuy ndaw di yeewoo Thiénaba xam nga ni lu suqali dëkk bi rek moom moo nekk ci sa xol. Loolu nag moom moo ko animé ba mu ànd ak ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr ñëw pour rek jàpp ci développement dëkk bi. Kon ñu ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di leen woo samedi la, incha Allah, 17 avril bii ñu jëm di 9h ci penc mi, incha Allah. Bàyyiwuñu kenn, kenn, kenn. Képp ku dégg suñu kàddu gi rek, xamal ni moom mooy sa invitation. Salaam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.